Ñaari waxtu jot na ba toftal 32 simili. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru marax yi bokk na ca ponk yi ca gën a fës mooy ab kuréel buy saytu ak yelleef doomu aadama ak seeni nawle. Ñoom nag ñu ngi sàkku ci nguur ak Sénégal nee ñu mu bàyyi ñu tëj ci kaso bi te lenn waralu ko lu dul politique. Du samay kàddu, ñoom ñoo xam ne li ni mel. Ab ndaje boo xam ne muy ab manifester, préfet moo leen ca jox ndigal. Ñuy sàkku rek nag ci ñi nga xamante ne si daal moom mooy président Macky Sall, ne ñu ak nguuram ñu fexe ba bàyyi doomi Sénégal yooyu ñu tëj ci kaso bi. Te itam nee ñu dara waralu ko, ni ma ko waxee, lu jëm ci wàllum politique. Ousmane Sonko, xam ngeen ne caabi da ko féete ginnaaw ba noppi itam yaramam sutante. En tout cas loolu mooy xibaar yi nu jot. Kii di borom xam-xam di docteur Babacar Niang ne daal li tax ñu daal di génne ay xibaar yu ñeel wàllu wérgu-yaramam, dañu ko salfaañi akam ak yelleefam moom Ousmane Sonko. Docteur Babacar Niang bu Suma Assistance itam ne am na ay lënt-lënt yoo xam ne daal gis na ko mu tukkee ci këyit yooyu nga xam ne dañ ca xayma wala boog ñu tënk ca ay xibaar mu soxal wér-gu-yaram Ousmane Sonko, tamu ne amuñu benn sañ-sañ di ko génnee ndax moom akam ak yelleefam dañu ko salfaañi. Beneen ponk, mbokk yi, muy ca diwaanu Gànjool. Foofee nag naqar ak tiis la askan wa di yendoo. Xam ngeen ne daal ab gaalu looco moom moo këpp ndax dafa bëggoon a wutali foofee Espagne. Ousseynou Diop gise na ak kenn ku mucc. Noonu ngeen ko gisee, moom gone gu jigéen gi 20 at képp la am, élève la di def classe première. Moom dafa jëloon gaal, waaye nag moom Sata Diop, chance bi mu am ku ci mel ni Fatou Mbaye amu ko. Ndem si yàlla la ñuy wax fi mu ne nii, ndax moom Fatou Mbaye wuy ji na boroomam way juram di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Moom it Fatou dafa àndoon ak ñeneen. La ñu xam ne nag daal mooy fi mu ne nii Gànjool gune yi jigéen yi fi mu ne nii bokk nañ ci ñiy jël gaal gi. Xam ngeen ne île bu Gorée ñee ñu 2 weer a ngi nii ndox daal da leen a ndox moo ndox muy xelli bi nga xam ne Pape Abdou Mbaye, moom nag mooy directeur régional bu Sen'Eau Dakar, mi ngi indi ay leeral. Waaye nag nee na daal ab jafe-jafe la ñu amoon, ña nga cay liggéey. Waaye nag bu ñu bëggee liggéey ba jaar yoon, faaw daal météo bi joxe xibaar boo xam ne dina mën a tax ñu def seen ab liggéey. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fas ngeen taaxee lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Cant ak ngërëm ñeel na leen ci cofeel bi ak ànd ci programme yi Télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi, mbokk yi, dañu koy dooree ak nanu ko junjee, muy doxub ñaxtu boo xam ne kuréel yi soppatoo ak yelleefu doomu aadama ñoo ko amal tey jii ci Ndakaaru, diggante rond point Jet d'eau la woon jàpp terminus Liberté 5. Seydi Gassama ak ña mu àndal ca dox ñaxtu boobee la ñuy sàkku ci président Macky Sall, ndax moom lañ joxoñ baaraamu tuuma ak nguur gi ne dañoo jël ay nit yoo xam ne dañoo bokkut ak ñoom gis-gis, ñu tëj leen ci kaso bi. Loolee nee ñu dañoo bëgg mu dakk, moo tax ñu amal ab doxub ñaxtu di sàkku itam nee ñu bàyyi leen ñu dellu ca seen njaboot. Maymuna Njaay ak Modou Diop ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias.
Ay ndaw lañu, moo xam góor wala jigéen, ñoom ñi ñëpp wuy si woote société civile bi ci ab doxu ñaxtu boo xam ni liñ ci sàkku rek mooy ñu bàyyi ñi nga xam ni caabi daf leen a féete ginnaaw te ñu duppee leen ay détenus politiques.
Libérer tous les détenus, c'est une exigence aujourd'hui. Waxtaanee wuñ ko, ñaanuñ ko, saraxuwuñ ko, c'est une exigence.
Cette dictature-là, elle va cesser. Cette dictature, elle va cesser. Dafa jot, dafa jot, dafa jot.
Teg loxo bi ñu teg loxo Aliou Sané, daanaka ñi fi teewoon ñëpp waxtaane nañu ko. Li ñuy sàkku rek ci nguuru Sénégal, ñoom ñi fare ci société civile bi, mooy mu bàyyi ko mu ñibbu këram te nag buñ ci teg benn condition.
Jàpp bi ñu tëj Aliou Sané dafa nekk loo xam ne jaarul yoon, tegul ci yoon. Donc ñu ngi ñaan mu bàyyi Aliou Sané le plus tôt possible ak Ousmane Sonko ak ñëpp ñu jàpp ci affaire politique, s'il vous plaît. Dama demandé état du Sénégal mu topp li mu waxoon ci signature convention yi.
Bu ñu sukkandikoo ci woy politique yi, nee nañu lu ni mel day wane ni rek démocratie mi ngi fii te nag dañ ko war a gën a amal.
Ñoo ngi demandé à Sidiki Kaba, nga xam ni dañ ko xam ci
Droit de l'homme nga fexe ba lu mel nii mu koy multiplier, le peuple sénégalais mën di génn di exprimer li nga xam ni moo leen naqadi. Pendant longtemps, on a voulu nous opposer aux forces de l'ordre, à ces policiers et à ces gendarmes. Je suis militaire, je sais ce qu'ils subissent. On ne peut pas nous opposer à eux. Ce sont nos frères et vous voyez comment ils encadrent cette manifestation. Lii moo war a continuer parce que lii la démocratie demandé.
Mu mel ni mbir yi dafa door a door rek bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoo amal tey jii manifester bi. Ñi ngi jox dig daje lu yàggul dara ci yeneen béréb.
Maymuna Ndiaye, ñu looy koy sant bu baax di ko gërëm. Wax itam ci leneen muy Ousmane Sonko. Xam ngeen ne fan yi dañoo gis ne ay xibaar yu ñeel lu jëm ci wàllu wér-gu-yaramam dañu koy fësal fu ne. Docteur Babacar Niang bu Suma Assistance ne tegee su ko fenn, ndax bu nu génnee xibaar yu aju ci wàllu wér-gu-yaramam te àndu ci wala boog sax te yëgu ko ak lu ci mën a am rek daal, mu ne dañoo salfaañe ak Ousmane Sonko ak yelleefam, te itam ne certificat médical benn bi am na lu ca leerul ci boppam. Dañ ci ànd ak Alxasan ak Jaafara Ba ci ay leeral.
Lu mu gis paaka ñaari boor, moom docteur Babacar Niang jàpp ni du gulet ñuy étaler ci place publique bi wérgu yaram ki nga xamante ni moom mooy njiitalu patriote yi. Waaye ak lum ci mënti doon, génne gi ñu génne ñaari document yi nekk na jalgati ak yelleef ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko.
Donc tey bu ñu waxee ne ay Sénégalais génn nañu benn dossier médical sur Sonko, ah, ce qui atteint le secret médical, bu fekkee moom joxewul accord am. Donc gis nga, man loolu moo ma jaaxal. Donc benn yoon dañ lay wax ne secret médical léegi amatul importance, nañu génne dossier yi. Tey ñu gis dossier buy dem, ñu ne secret médical. Donc il faut ñu xam fu ñu jëm, ñu bañ a vraiment continuer foowee xelu nit ñi.
Ñaari mbir itam nekk na li nga xamante ni leerul ci boppam, moom docteur Babacar Niang.
Benn médecin de pénitencier nekkul principal, tiimul malade bi, mënul def rapport ci moom.
Mais administration pénitentiaire.
Mën nañu recevoir, mais dañuy recevoir document bu jógee ci médecin ou principal yi koy faj. Bon, déjà boobu y a un problème. Deuxième bi, ñu ngi def en-tête principal, mais benn médecin signé wu ko. Te foofu kii nekk chef de service, ki nekkoon chef de service sax dañ ko teggi, parce que ni mu protéger Sonko bi dara jotu ko foofu. Dégg naa am na ci gàllankoor même avec l'administration de l'hôpital bi. Dégg naa fonction de chef de service bi moom dañ ko teggi. Te affaire Sonko, defe naa du certificat médical sax moo koy wane. Léegi defe naa lépp ngi ci mbedd bi.
Ak lu mu ci munti doon, Ousmane Sonko mën na topp ñi nga xamante ni ñoom ñoo génnee document yi. Procureur de la République ci jamono jooju gis ne yëf yi graaw na graaw yi nga xamante ni tax na ba mu sàkk ñu ubbi ab l'enquête. Daan yi nag ñu ngi ko définir ci loi 2016 29 bu 8 fan ci weerub novembre 2016 bi modifié loi numéro 65 60 bu 21 juillet 1965 jëm ci wàllum code pénal.
Al Hassan Ba, ñu koy jaajëfal. Ñu wax ci wàllu politique ak libéraux yu nekk foofee ca Saraya. Ñoom nag ña ngay woo ñi ñu bokkal biir, ñi ñu bokkal Parti démocratique sénégalais, ñu joxante loxo, ndax nee ñu xaajaloo gi du leen indil dara lu dul ay jafe-jafe. La ñu bëgg nag mooy lu jëm ci wàllum parrain yi foofee ca Saraya, ñu def ca la ca war. Dañuy teewlu kenn ca ñoom, moom muy Mamadou Diouf, muy maire ab commune bu Bembou nekk ca diwaanu Saraya. Élément bi jàppandiwul, lu ñàkk ñu dellusiwaat ci yeneen jataayu xibaar. Des ba tey ci wàllu politique ak ndawi Benno Bokk Yaakaar ya nekk foofee ca Vélingara. Ñoom kanu mere muy kenn ci ñoom Moussa Baldé, jëwriñ bi ñu denk wàllu njàng mu kawe meek gëstu bi, waaye itam nekk foofee ca diwaanu Kolda, ndax ne ñu daal taxawaayam rafetlu wuñ ko benn yoon. Dañ ci ànd ak Abdoulaye Diallo moo taataan seen kàddu ñu waral ana lan moo tax ñu mer. Jàppandiwul, ñu ñëw ci leneen muy xibaar bu ñu leen junjoon itam fan yii yëpp. Xam ngeen ne mbëkk mi dafa mel ne lu xewaat ci réew mi, naam xewewutoon, waaye fi mu ne nii dafa gën a takkarnaase foofee ca diwaanu Ndar Géej, dëkk bu ñu naan Gànjool. Ay ndaw ñoo soobu woon ca gaal ga, mu amoon ay gune yu jigéen, kenn ca ñoom nag raw bakkanam raw na. Satat Diop lay wuyoo, gone la, am na 20 at, nag itam élève, ndax mi ngi def classe.
Bu première muy wax ana lan moo tax mu jëloon gaal gi. Ñu dem ca Gànjool fekki fa Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Sata Diop bokk na ci ñu fekk jarran gaal gi ba muy suux. Gaal gi nga xamante ni ay migrants clandestins la yeboon, suuxi nag ci booru bëlub Ndar bile. Moom ñi njëkk dem nekk ci gaal bu mag bi di xaar ñeneen ñi ca la bokk.
Gaal gi moom dafa bëri woon nit parce que dañ doon njëkkante. Xam nga bu ñu toogoon ñoom par kenn kenn di yéeg ndànk-ndànk, mais dañ doon njëkkante ndax dañuy yaakaar ñoo léegi gaal gi bàyyi leen fi. Loolu moo tax ñii di njëkkante, gaal gi demee benn côté nag moo tax mu këpp.
Di Sata Diop di dëggal ni gaal gi nga xamante ni dafa suux, ñoom ñëpp dañu doon njëkkante ngir mën a dugg ci biir beneen gaal gi, te ña ca nekkoon ci jigéen lim ba dafa takku lool.
Daal jigéen ñoom ñoo ëppoon góor ñi. Jigéen ñoo ëppoon góor ñi, mais ñetti jigéen kese ñoo si wàcc. Mais jigéen ñi moom gaal gi dafa këpp complètement.
Élève la nekk ci classe première, am 20 ci ay at. Moom Sata Diop nag nee na lu tax mu dem lii rek la.
Ba man sama benn mag laa ko xool, koo xamante ni man ba may def sixième si la demoon université, ba tey mu ngi université.
Leneen itam loo xamante ni tax na mu bëggoon a génn ci réew mi mooy dimbali waajuram bile, ndaxte ay jafe-jafe yu mag lay dund, te nee na loolee mënatu ko woon a muñ.
Parce que sama yaay dafa sonn ci ñun.
Yaakaar nga loolu rek comme sa yaay ni mu sonnee tax na nga dem ba nekk première jéem a tayle sa àdduna noonu, pour yow jar na ko loolu?
Jar na ko kay, pour mu am vie bu stable comme yeneen moromam yi.
Sata Diop fi mu dëkk li ko wër ñeenti ci ay jigéen faatu nañ fa, seeni ay mbokk sëngëmtal. Moom mile nee na day xëyaat jàngiwaat, waaye teewul ba léegi xol ba la ca ne mooy dem ngir wallu waajuram bile.
Ousseynou, jërëjëf. Ñu des ba tey foofee ca diwaanu Gandiol. Yaa ngi koy wax sànq nga ne ñeenti jigéen faatu nañ fa, kenn ki di wuyoo Fatou Mbaye. Waajuram nag ñëwaat na ci mbir moo milee. Ale Fall lay wuyoo, ñu teewlu ko.
Arrivé à Kébémer ci la ma soxna, sama soxna woo ne ma Fall, ma ne ko am, mu ne ma man de nee nañ ma am na gaal gu amoon biig, Fatou Mbaye ca la bokk. Loolu lañ ci am. Xale bi nag biig moo ma xiimal fii ataaya, fii ñu toog, fii ñi toog la toog, moo ma xiimal ataaya. Li ñuy waxante lu leer la, waaye suñu borom mooy dogal. Am na benn wëris boo xam ne yaayam moo jóge voyage, yaayam mi ngi doog a agsi jóge Casamance jóge. Su ma waxee nag sama soxna si dama ko yóbbaale géew, ku fi toogi dama lay yóbbaale géew. Wax ji daal mooy Sant yàlla.
sant yàlla.
Beneen bi ci topp, suñu doom dañoo dégg ne bokkoon na ca gaal ga.
Yëgu
Yëguñu, tàgguwuñu. Bu ñu tàggu woon du dem. Suñu borom tamit bu doon tàggoo dina bari ñu dul dem.
Ale Fall wane gëm yàlla gu mat ci dogal boobu dal seen kaw. Ni ma ko waxee mooy mbëkk mi fi mu ne nii dafa takkarnaase ci réew mi, waaye itam ci daal réew yi nga xam ne moom lañ seqal géej gi, ndax yeneen itam ñaari gaal yu jóge woon Sénégal foofee ca Maroc fa la ñu mujjee daal di teere. Mu mel ni 415 ci ay doomi aadama, 23 yi di ay jigéen, ñaar ñi di ay liir. Ñu ne nag Sénégal, doomi Sénégal yooyu itam dañoo bëggoon a dem foofu ca Espagne, waaye mujjut antu. Ba tax na itam Babou Sène muy consul bu Sénégal foofee ca Dakhla ne dinañ leen delloosiwaat fii ci réew mi. Aminata Mbaxe Sow ci ay leeral.
Ab ñaari gaal yu eggali seeni aventure fële ca Maroc, loolee la ñu Son Excellence Babou Sène daal di xamle, moom mooy consul bu Sénégal fële ca Dakhla. Mu jàppale nag ñaari gaal la yoo xam ni Sénégal la ñu quitté woon, bëggoon dem Espagne.
Blessé yi jël nañ leen en charge, transféré nañ ci ay ñu bëri hôpitalu Dakhla, ñu ngi leen di faj. Voilà, am na aussi voilà ay 7 néew yu nekk foofu ñoo xam ne bi gaal yi di ñëw soit dañ leen indi ou bien dañoo gaañoo hôpital, mais ñooñu aussi ñu ngi jokkoo ak seen ak famille yi ndànk-ndànk. Et puis informé nañ aussi maire Bassoul Ibrahima Ndong bi nga xam ne ñu bëri ci commune am la ñu jóge.
Ci gaal googule toll woon na ci 415 ci ay passagers, ñu fekk ci ay soxna waaye tamit ñaari bébé ak ay mineur.
Xale yi wàññeeku te ñu identifier leen Baasul ndax dañ leen di denc fii mbala dañ leen di yóbbu Sénégal.
Bu ñu jógee ci identification ñooñu lee nga xam ne dañoo bëggoon jël gaal gi ngir dem bitim réew, Son Excellence Babou Sène nee nañ dinañ fas yéene delloo si leen fii ci Sénégal.
Aminata Mbaxi Sow, ñu wax itam ci leneen muy Gorée ak ñàkkum ndox bu métti mu fa am. Waa Sen'Eau nag àddu nañ ci. Directeur régional bu Sen'Eau ci Ndakaaru di Pape Abdou Mbaye ma ngay indi leeral ana lan moo tax ndox moomee mënta xelli foofu ca Île de Gorée. Ñu teewlu kook Abi Faye ak Jafara Ba.
Pour yóbbu ko ba Gorée, dañu am benn station de pompage boo xamante ni moom moo nekk ci corniche est bi. Foofu la ñuy pomper ndox bi, jaarale ko ci ñaari tuyau yoo xamante ni ñoo jaar ci biir géej gi dem ba egg Gorée. Donc tuyau yooyu, benn bi mooy dox, beneen bi di taxaw di xaar pour que bu ñu amee yenn gàllankoor wala ñuy def ay travaux de maintenance ci benn conduite bi, ñu mën a utiliser beneen. Semaine yu ñu génn, dafa amoon ay yëngu-yëngu yu am sol yu am doole ci géej gi, moom la ñuy wax ay houle yoo xamante ni daanaka dafa xaw a exceptionnel. Houle yooyu boole ci également mu am ay phénomène érosion, mooy ay xeer yoo xam ne day jóge même ci île bi di wadd ci biir ndox bi, wala yi xeer yi nekkoon ci plage bi di déplacé wu. Xeer yooyu dañoo déplacé wu ñëw dal ci kaw tuyau yi ba suul leen, ba nga xamante ni créé nañ ci ay yàqu-yàqu yu xaw a bari. Donc yàqu-yàqu yooyu mooy waral ni ñun ndox bi nga xamante ni dañ koy jëlee Dakar di ko jaarale ci tuyau yi, au lieu mu egg si Gorée, day des ci biir géej gi. Mooy liggéey bi ñu war a def du jël durée bu yàgg, mais dafa ji ne du saay bu la neexee nga ko mën a def, ndax des fois géej gi dina yëngu-yëngu boo xamante ne nii du nekk loo xam ne luy mën a nekk la ci nit ki ci wàllu sécurité am pour mu mën a intervenir, ndax ay plongeurs ñoo koy def. Mais bu fekkee géej gi dafa am doole trop, les conditions sécuritaires du ñu réunir pour que nit ki mën a liggéey. Donc loolu moo tax dañuy xaarandi ba nga xam ne météo bi dal na, géej gi dal na, pour que ñu mën a intervenir pour réparer et puis remettre service bi nga xamante ni mooy ndox bi ci île bi.
Aywa, ñu dem foofee ca Ndukumaan, kër électricité bi muy courant bi, xam ngeen ne fépp la seere foofee nag. Defarkatu mburu yi ne nag daal fi mu ne nii buñ ci jëlu dogal, boo moytuwul mburu dinañ ko yokk njëg gi. Xam ngeen moom 40 la ñu koy jaayee kilo bi, waaye nee ñu dañ ko yóbbu ci 50 ndax mënatuñu ak courant bu seer. Ndeye Awa Bey ak Babacar Wilane la ñuy fekki ca gox bu ñu naan Ndukumaan.
Man daf ma def problème, sama kër sax la déparé.
Fekk leen ci ab liggéey bu tar, boulangerie yi nekkee ci Kaffrine na mburu mi mën naa jóge ci 40 jàpp 50 ndax courant bu seer bi nga xamante ni moo ngi leen di indil ay gàllankoor jamono ji ci seenu liggéey.
Dafa yokk ba jéggi dayoo. Ndax man bu ma seetloo ci jamono ci ginnaaw, danaa def 8000 francs mun cee liggéey ci guddi gi, mais actuellement su ma yemee ci 8000 francs du jàll, 15 000 laay dugal. Mais su fekkente ne nii la moom, nañ ko yóbbu ba 250.
Non, mburu mi moom bu seeree moom loolu ñu gënaluñu, ndax buñ sañoon maanaam waa jëral jëral buñ sañoon bépp client bu fi ñëw dinañ ko taxaw.
Yokkute farine bi, levure bi ak yeneen yi dem ci mburu bi nag bokk itam ci lu leen jaaxal lool jamono ji.
Tey 10 sacs rek soo ko utiliser, dugg nga 200 000. Day am glace, chaque jour da nga ci utiliser lu romb 20 000 francs. Xam nga loolu neexul. Leneen améliorant bi ñëwagul, levure bi ñëwagul, yeneen ak yeneen, gasoil bi ñëwagul, solde bi ñëwagul, ah yooyu dafa metti.
Nefu ndaw moom njuujeen la jóge ngir wut si mburu, moom mi nag njëg yi ñu koy wax itam arrangé wu ko benn yoon.
Restant la ñuy jënd fii da ko jaayaatu ji, waaye léegi saako bi daanaka bu ñu ko jëndee amuñ ci dara, te saako yaa ngi ko jar 2500. Waaw, léegi moom la ñuy jënd saako bi, te 2000 la daan jar wala 1500, te léegi ñun paas bi yëpp bu ñu ko génnee léegi duñu demee du ci am dara. Léegi nag bu ñu wàññi woon mburu mi daal, bu ñu def ñu 2500 yi ñu jël. Waaw, ndax ñu ne dafa seer trop moom. Bu ñu ko yokkee rek kon ñun jënd ko ci mburu yi daañu bàyyi, ndax xam ne loolu boo ko jëndee yi paas ba ñëw di ko jënd 2500 wala 3000, bu ñu demee nu caay am.
Askan bi yeewoo ci Ndukumaan nag di sàkk ci nguuru Sénégal ngir mu lijjanti mbirub courant bi ci nu mu gën a gaawee laata njëgu mburu mi di jàll ci 50 di leen indil ay gàllankoor.
Ndeye Awa Bey ak Babacar Wilane ca diwaanu Ndukumaan. Ñu wax ci liggéeykat yi nekk ci gox yeex gox goxaan yi. Démb nag seen jëwriñ dalal na leen muy Modou Diagne Fada. La mu bëgg nag daal mooy ne waxtaan, diisoo, weccante xalaat ba juboo, indi saafara ci seeni jafe-jafe. Fatou Bintou Konté ak Alioune Diagne ñoo nuy wax ana lan moo tukkee ci ndaje mi nu amaloon démb ci teewaayu seen jëwriñ.
Ay weer a ngi nii liggéeykat yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci mairie yi, moo di collectivité territoriale, dañoo nekk ci ab grève, grève bu yàgg nag, ndax am nañu lu toll ci lu ëpp 15 plans d'action. Démb nag ki nga xam ne moo di seen ministre de tutelle, mu di Modou Diagne Fada, moo leen recevoir ngir ñu mën a waxtaan.
Démb daje nañu daje bu nga xam ne bon, même bu ñu jubawul ci lépp, Déglu naa leen, déglu nañu ma, te loolu d'abord lu am solo la. Te yaakaar naa ne climat de confiance dugg na suñu diggante ak ñoom, te ñoom itamit ay responsable lañ, xam nañu état, xam nañ li état man, li état mënul, xam nañ aussi li war a jàll tey ak li war a jàll suba. Ba tax na daal waxtaan bi daal pour man dina jur njëriñ.
Ay liggéeykat yi nekk ci collectivité locale yoo xam ne li nga xam ne moo di seen revendication, Modou Diagne Fada nee nañu dindiwuñu ci dara, mais nag moom dafa fas yéene nag adopté li nga xam ne moom moo di waxtaan ngir mun a résoudre conflit yi nga xam ne moom moo nekk ci collectivité territoriale yooyu.
Mais grève bu responsable la ñuy def, te ñu profité ci occasion yi vraiment pour remercier leen, pour encourager leen, parce que démb daje nañu. Gis nañu ne seen mot d'ordre bii di jeex 120 heures la ñu waxoon. Mot d'ordre beneen bi nga xam ne moom la ñu jëm nee nañ 48 heures. Xañ na du ñàkk daañ dem ba ci kanam ñu mën a gën a wàññi xadar ji bañ gën a mën a waxtaan, gën a mën a jubo.
Moom ko waxee nag ci ab benn rencontre boo xam ne ñi nga fas yéene woon nag diagnostiqué li nga xam ne moo di fonction publique locale, maanaam segg ñi nga xam ne ñoom ñoo di liggéeykat yi nekk ci collectivité territoriale yooyu.
Weer yi ñu génn, mboolem fu maire yi nekk wala conseil départemental, centre bi yónnee na fi ay ndawam ba ñu xam tey lim bi nga xam ne yépp moom mooy liggéey wala boog mooy xëy ci collectivité locale yi nekk Sénégal. Te alors ñooñu nga xam ne identifié nañ leen, faut d'abord ñu xam nu ñu tëddee, ñaan ñoo ci nekk fonctionnaire, ñaan ñoo ci nekkul fonctionnaire, ñaan ñoo ci am ay contrat, ñaan ñoo ci amul contrat, ñaan ñoo ci am ay CDI, ñaan ñoo ci am ay CDD. Loolu lépp dafa am solo pour ñu xam personnel bi nan la tëddee.
Loolu nag dina mën a permettre ñu établir ab benn cartographie agent yi nga xam ne ñoom ñoo fay liggéey ak tamit liggéeykat yi nga xam ne ñoo am ñii di CDI wala CDD.
Fatou Bintou Konté, ñu jaajëfal ko bu baax. Wax itam ci wàllum caada ak Boy Maroon. Xam ngeen amoon na fi temps ni ko xale yi di waxee, wala sax ba tey ma ngay wéy di defar ab liggéey, wéy di def liggéeyam. Lu ci mën a am daal, moom doomu Pikine bi demoon na France. Tukki ba nag am na lum ca bëggoon, waaye itam am na lu mu uti, mu tasee ak Abdou Diouf, Ibou Diouf ngeen baal ma, ak Abdoulaye Paté Anne. Dellu siwaat na ci jaar-jaaram, waaye itam ci tukkeem ak li nga xam ne fas yéene na koo àggali ci liggéey bi, ñu teewlu ko.
Bokk na ci morceau yi gën a tax melomaan yi xam ko, loole di Pikine dëkkuwaay la. Gannaaw succès bi mu ci amoon, demoon na fi nga xamante ne mooy tugal, dund fa ay at laata mu ñëwaat fii ci réew mi. Mu ne nag jamono ji mu ngi ñëwaat rek ngir waajal li nga xamante ne moo koy indiwaat ci scène musicale bi.
Di gërëm waa Pikine surtout ñi nga xamee ni suma première expérience fi laa ko defee, mu nekk un album bu def tabac di Pikine dëkkuwaay la. Donc ma juddoo fi, màggee fi, yaroo fi, donc xam fi lu bare. Et donc la ma doon wax ci way bi rek, comme ni mu faral di wax, donc wax ju bon te fa mu jëm, fa mu jógee la cosaanoo. Tey loolu la ñu gis ci Pikine.
Boy Maroon di doomu Pikine, ñu ne nag askanu Sénégal ràññee ko ci atum 1995. Loole gannaaw ab concours bu ñu fi doon amal, ki nga xamante ne mooy producteur artistique bii di Manu Lima ci la ko gis, ànd ak moom liggéey ci ñaareelu albumam muy ay Sénégal.
Jar na ci ndaw li ma yaroo.
Bon, mënul bokk, jamono du bokk, mais musique aussi mi ngi fi mu nekkoon. Donc am na ay niveau la, ñi dañuy def lii, ñuy def lii. Donc boo gisee lu tax grand yi, donc macha Allah, dama leen di féliciter, su mel ni Youssou Ndour, Baba Maal, Ismaïla Lo, ndam si yàlla coon tekki, yàlla na ko yàlla yërëm, parce que ñoom dañoo toujours garder flambeau bi, parce que ñu ngi gëstu naa itam dañ ko def xaw ma pour enrichir wala je sais pas, mais daal war nañu delluwaat ci gannaaw xool valeur politique.
Boy Maroon nag gannaaw jaar-jaaram, gannaaw Pikine dëkkuwaay la ak lépp lu mu def ci wàllu musique, tukki bi mu amaloon ca biti réew ak lépp lu mu mës a am ci collaboration, nee na nag jamono ji mu ngi liggéey bu baax a baax ngir ñëwaat ci scène musicale bu Sénégal.
Ñu Ibrahima Diouf ak Abdoulaye Paté Anne, ñoom la ñu àndaloon ci gëstu bi soxal Boy Maroon. Ñu jeexal ak tàggat yaram. Xam ngeen ne njiitu réew mi dafay dalal équipe nationale football mi nga xam ne seen dégg-dégg neexul, ndax xam ngeen ne jongante yi ñu mujj a def muy dañ caa amoon médaille bronze, maanaam ñetteelu place bi la ñu jëloon muy mondial bi ñu fa doon amal. Altine nag le président de la République fas yéene tase ak ñoom. Équipe nationale bu para basket moom it xam ngeen ne jëloon na ñetteel place ci Jeux africains paralympiques yi. Ñoom it nee ñu dañoo bëgg njiitu réew bi boole leen ca ndaje ma. Cheikh Ndiaye mi jiite fédération boobile ne guneem yi nag liggéey nañ liggéey boo xam ne war na ñoom it président de la République dalal leen, ndax teewal nañu réew mi, jël nañu itam ndam, ay ndam ba am itam raaya. Ñu teewlu kook Cheikh Saad Boudiara ak Amadou Ba.
Ñi ngi rafetlu initiative bi nga jël pour dalal suur yi fële ca Palais de la République, waaye di la fàttali am na équipe para basket également bu dem compétition bërki démb ca Accra, def fa jaloore bu rëy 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 rëy, ñëw également indi médaille bronze. Léegi nag ñun vraiment ci suñu xel mu gàtt dañu ne loolu yenuwul maanaa, le président de la République di sargal les sourds, bàyyi à côté l'équipe nationale parabasket ak jaloore yi mu def fële ca Accra. Loolu vraiment mënuñu ko comprendre. Di wax ni xëy na bu ñu yëkkatee suñu kàddu mu dégg ko, dina rectifier le tir, élargir audience boobu, boole ci suñu xale yi. Dañuy wax président ci njekk, dañuy ñaan altine booy recevoir les sourds, l'équipe nationale des sourds, nga booleel ñu ci suñu xale yi nga xamante ni dañu représenté woon le parabasket, représenté woon le Sénégal fële ca Accra, ñëw également indi médaille de bronze.
Aywa, fii la ñu yem ak yéen mbokk yi ci xibaaru marax yi ci Télévision Futurs Médias. Fii ak ay simili yu néew, Sara Cissé dina fi teew ci xibaar yi ci français. Di leen jaajëfal ci seen cofeel, seen safo ak seen kóolute. Di leen ñaanal fanaanum jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf.